Ministre bi yor lu jëm ci wàllu habitat mu ngi ci tournée africaine: Congo, Gabon, Côte d'Ivoire, Burkina Faso. Nee nañu day présenter Sénégalais yi nekk foofu 100 000 logements yi gouvernement bu Sénégal bëgg a tabax. Ñoom doomi Sénégal yi nekk foofu, nan la ñuy def ba am ci yooyu lay logement? Logement ci réew yi nga xam dañu développé, dañu ko war a jagleel ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, ñi nga xam ne ay ndaw lañu di fonder une petite famille, ñi nga xam dañu liggéey ba waaj retraité, ay salaire yu bon tax mënuñu am dëkkuwaay, ñi location sonal ci Dakar. Gouvernement lijjanti xaalisu boppam ngir tabax ay logement, dimbalee ko aw askanam. Loolu mu am ci mboolem réew yi nga xam dañu développé. Dimbalee leen ko ci wàllu location bu yomb, dimbale leen ko ci ay logements sociaux. Ñaata yoon ngeen fi annoncé ay dëkkuwaay yu aboutirul benn yoon? Ñaata yoon ngeen fi dig nit ñi une famille un toit? Abdoulaye Wade, ñu ngi koy fàttaliku. Yéen itam, seen logements sociaux yi nga xam ni li ci njiitu réew bu Sénégal diggee woon, nombre ba takku la, anañu? Ba léegi kenn gisul lu taxaw fenn. Lu taxaw itam du méngoo ak comme ni ngeen ko waxee woon Sénégalais yi. Waaw, 100 000 nit yu am dëkkuwaay ci population 18 millions, te kenn ku nekk mérito am benn toit. Bu fekkee dem ba wutal leen fu ñu dëkk jar na ab ministre ànd ak délégation bu ngand boo xam ni seen frais de déplacement rek la muy coûter ci jibay Sénégal, mun naa tabax ay logements sociaux yu takk lool. Lan moo tax ngeen bëgg jël li ñu leen dénk lépp politiser ko, seen démarche lépp nekk wàllu politique, ngeen ñi nax ba mujj xeebloo ñu suñu bopp? Kan la logement? Kañ la logement nekk luxe? Logement nécessité la, du luxe benn yoon. Ngeen gëmloo nit ñi nag ni yéen waroo leen a mën a am ay logement fii ak programme wu ñu leen wutal leen fi ngeen di dëkk ak ni ngeen fay dëkkee. Te yéen mënagu leen a lijjanti fi ngeen dëkk inondation yi, mënagu leen a lijjanti seen capital bi seen ministère yi nekk mbalit mi, mënagu leen a lijjanti seen capital bi ngeen dëkk circulation bu xat bi, mënagu leen a lijjanti agression yi ci dëkk bi, mënagu leen a lijjanti def defuma tey ci occupation yoon yi ci anam goo xam ne jaaduwul, muy occupation anarchique de la voie publique. Alors lan moo fi jar ministre def ay déplacement, dem ci ay régions yu wuute lool, di leen présenter projet bu 100 000 logements? Caaxaan baaxul. Liy dëgg te dëgg mooy réew muy développé, logement yi tax ngay def ab nemmeeku, yow ministre bi, dañ ko jagleeloon ñi amul doole, dañ ko jagleeloon ay ndaw yi soog a takk soxna, dañ ko jagleeloon, dañ ko jagleeloon. Mais nit du liggéey lu toll ci 10 at, am salaire bu baax, bëgg a construire kër gi nga xam ne moom la bëgg a dëkkal boppam, ngeen jël ay logement def ko luxe ba mu tax ngeen di def ay tournée nationale. Xëy na da ngeen di foog ni da ngeen di charmer Sénégalais yi, mais yéen a ngi gën a wan Sénégalais yi néew doole gi ngeen néew doole, manque de vision bi nekk ci yéen ak ndóolu gi Sénégal di jànkuwanteel. Logement yu ndaw, studio, deux chambres salon, benn chambre salon cuisine, loolu du logement. Li ngeen ci laxas ci wàllu jaan, nit mun na am dëkkuwaay te du ñàkk lu toll noonu. Da ngeen war a bàyyi nit ñi ñu ubbi seen xel yi, ñu yeewu, ngeen bàyyi leen ak seen intelligence gi ngeen di fowee. Logement bu demee ci aw askan ba mujj nekk luxe, bu yeboo ñuy jiite réew ma tekki seeni kaaka, xam ne échec nañ, ndax mooy minimum fi nit ki mën a suturloo, doonte woon aw sàqet lay doon. Te xam ngeen ni da ngeen a xeebal waa Sénégal seen ay sàqet ak seeni dóor-dóor, mais li wér te wóor mooy seen dëkkuwaayu sàqet ak néegu ñax yooyu moo tane seen xeetu logement yi mel ni paquetu almet, te ngeen koy joxe ci anam goo xam ne wati taxas genn wet lay doon. Ñu ngi leen di topp ba ci cëppaandaw ja pour xool seen 100 000 logements yooyu fan ngeen di mujjee ñoom ak waa Sénégal. Da ngeen yàgg annoncé lu mel noonu te kenn gisul fu ngeen ko inauguré. Te xam ngeen yéen inauguration donc ngeen di wër lu jàppandi ci yéen, ngeen wan ko Sénégal yi sax doo leen ko tey. Dëgg-dëgg yéen a ngi confirmé ndóol gi nekk ci Sénégal, yéen a ngi confirmé itam ñàkk am compétence gi nekk ci yéen.